Jëf mbokki internet ñi topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee. Alors tey nag ma am mbégte daal di dalal suñu père Niokhobaye. Moom nag yaakaar naa ni su ma ko dalee ci moment bi di ngeen xam lan moo ko waral. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci làmb ak lu ko wundu. Dama koy nuyu rek, bu ko defee ñu door waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu, di la xamal ni mbégte la ngir dalal la, waaye tamit di la jéggaluwaat ci sa temps bi nga xam ne jël.
Jërëjëf. Maa fi ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, julli ci Seydina Mohamed, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi nuyu waa àdduna bépp, parce que doo wax rek waa réew mi, parce que loo xam ne fii ba Europe, Asie, Amérique dañ lay seetaan, da ngay nuyu àddina bépp. Fépp fu sénégalais ne, ñu ngi lay tàllal loxo, di la balu àq, di la ñaanal Yàlla. Loola ngeen rawatina ñi nekk ci kaw, loola ñuy wuti, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal ba ñu delsi ci réew mi, bokk ak waa réew mi. Di la ñaanal Yàlla nag, ndax damay wax ne toujours sax ay réseaux sociaux yi dañuy ñëw bëgg ma interview, ma bañ, mais yow mënuma la ko bañal, ndax li tax mënuma la ko bañal, doomu aadama dinañ ko booleeg alalam, dooleem, dara jaam toroxal, mais doomu aadama kenn du ko booleeg yaram toroxal. Te it xale ngeen, waaye kenn ku ci nekk rek boo ko dëkkoon micro tey, mu ne la samay waajur rek ñoo tax may sonn, muy xale yu góor yi, xale yu jigéen yi. Ki jóg nag pour jóg aw waajuram, Yàlla da koy yombal loolu muy def. Moo tax maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Alors père, comme ni ma ko waxee léegi rek ci tàmbali ba, tey dañu fas yéene waxtaanee njëriñu làmb. Am nag ñenn ñoo xam ne dañu jàpp que ni làmb kat amul benn njëriñ ci société bi. Am ñenn ñoo xam ne dañu ne suñu culture la. Njëriñu làmb ci réew.
Xam nga, ku bëgg a xam sa bopp da ngay dellu ci sa cosaan. Ku sa cosaan réer doo xam sa bopp. Làmb, bëre ak dóor am na lu jiitu 1930, fekk na bëre dóor am, mais bëre simple nga xam ne xel ak xalaat a koy def ak doole, am na lu jiitu loolu, parce que buur rek moo daan seetaan bëre. Heure bu gerte masaana ñor, ñu deqi ba pare, lépp naat, mu nekk clair de lune, parce que booba lamp amul. Ci clair de lune bi, leer googu ci lañ daan tànne buur yi ñëw toog ñu bëre. Te it damay wax toujours ne mag ñi dafa am luñ fi bàyyi woon, tubaab bi am lu mu ñu naxe. Mag ñi dañ fi bàyyi woon aada ak cosaan. Aada ak cosaan ci la jomb jomb nekkoon. Doomu aadama da daan wax naan jomb naa lii, duma def lii, duma dugg fii ñu di ma gis ndax waruma fee dugg, ba ci duma wax lii. Léegi lu neex waay wax, da ngay jël sa téléphone léegi saaga ku la neex wala nga wax lu la neex, dugal ko ci Facebook bi, àdduna bépp seetaan ko. Te it lu jara moytoo ngi noonu. Wax naa keroog ne 100 at yi mag ñi daan dund, wala 110 at, wala am na mag ñu daan dund 130 at, jógu fi, nit ñee ko fi jële, parce que li gën ci nit ki bu toxoo ci nit ki, bàyyi ma tanewu ko da ko gën, te ku bàyyi ma gën war ngaa xool sa bopp. Sutura toxu na, kersa toxu na, yar toxu na. Bi jigéen putte boppam ne dung nga wax mu ne yaay bañ yaa ko tere neex. Fan la àdduna jëm? Nañ leen xoolaat li fi mag ñi bàyyi woon. Tubaab bi naxe ñu nag droit ak loi, indi droit de la femme, droit de l'enfant. Bu jigéen amee droit ci jëkkëram du ko sëyal, bu doom amee ci droit ci way juróom du ko respecté. Yooyu nag la ñu war a seetaat, seet ne réew mi dafa am lu fi mag ñi bàyyi woon. Cheikh Thiénaba dafa fital jiyaar xare Samba Sadio ne àll ba àlluwa allahu akbar, 1895 la tëdd foofu ci Thiénaba. Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dikk fekk mag ñi yootee ka dem yi, mu dikk samp jàkka yi, saxal wasifa. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, suñ tey suñ yaakaar tey ak ëllëg, jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla ci biir géej gi. Maam Limaamu dàq géej gi dëkk. Baay Ñas am lu mu jàngale, maam bu am lu mu jàngale. Ñooñu nag duñu tëdd ci réew mi lenn loo xam ne warul ci réew mi.
Ku ko fi jéem a def wala nga def ko itam, ñooñu ngay jàkkaarlool, parce que fa ñu tëdd kat ñu ngi jàkkaarloog ñun, ñun ñoo leen gisul, waaw.
C'est très important. Alors wax bi nga wax dafa mel ni da nga bëgg a wax ci yar. Yar boobu bokk na ci li nga xamante ni vraiment moom mooy law ba dugg ci biir réseaux sociaux yi, comme ni nga ko waxee. Alors ñu gis ci ñu desandi ci làmb, ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Birame Souleye Diop, révélation yi nga xam ne def na ko ci làmb, ne bu ko kenn tuddee làmb ak gouvernement bi, bu ci kenn xalaat làmb ak yi ni mel. Am ñoo xam ne dañu jàpp ni kat kàddu yooyu warul woon a génn ci gémmiñu ku mel ni Birame Souleye Diop.
Xam nga, erreur de communication la. Waaw, li mu erreur de communication la. Waaw, parce que loolu moom la intéressé, moom rek la intéressé. Waaw, li mu wax, parce que gis nga lamb, wax naa la ne am na lu jiitu 1930, mais déggin dafa am solo. Ji nga déglu amul solo, boo dégloo day dugg ci nopp bi rek, génn ci nopp bi. Mais bu ñu waxee wax, da ngay taataan wax bi. Boo taataanee wax bi ba pare, segg ko. Boo ko seggee ba pare, tànn ko li nga ci bëgg a jariñoo, nga jariñoo ko. Birame Souleye, li mu wax moom la concerné. Am na sañ-sañu ne man ministre la, bu ma kenn tuddee làmb, mais du chef du gouvernement, du président de la République, du ministre de la communication. Kon moom li mu wax moom la intéressé. Boo dee xool nag 2 at yi ñu génn, lamb yi ñu fi tëgg yëpp, boo seetee li ñuy invité ci lamb matul juróomi nit, juróomi ministre. Te bés bu ne ñu pare ne doomu aadama lamb mu dikk def fa ay taranga. Te it ji nga parrainage yi ngay dégg ni gën gaa bari, ku jël enveloppe bu 500 000 jox ko kuy tëgg làmb bari na. Ay am na ñoo xam ne ay 200 000 la ñuy jël def ko ci enveloppe di ko indil la ko. Waaw, mais du promoteur yi faale wuñu ay parrainage, parce que ku jël ay centaine de millions dugal ko ci jox ko ay doomu aadama, nga kooku pare na ca la muy def. Waaw, ñoom kañ li ñu waroon def mooy ay xale lañ, yaakaar nañ leen ba jox leen réew mi. Te it li xale mën a gis, li xale mën a def ci dooleem ak kàttanam ak xam-xamam, mag mënu ko. Loo gën a jëm mag gën a ñaaw, loo gën a jëm mag gën a néew doole, mais loo gën a jëm mag itam war sam xel day wàññeeku. Kon li xale di xeloo, mag du ko xeloo. Ma yaakaar ne nag bu Sénégal gépp sunu yaakaar yëpp ñun mag ñi, parce que ñett ñeent ñi rek fi ne xale. Ba keroog ngay am 18 ans xale nga, boo rombee 18 ans ba jëm 35 ans, 40 ans, mag nga, ba 50 ans mag nga. Boo jëlee 60 ans ba 70 ans màggat nga. Boo rombee 70 ans ba 80 ans, 90 ans, xobidaas nga. Kon ñun sunu yaakaar jëpp ci ndaw ñi la, ndaw ñi la ñu yaakaar. Liñ leen di xaare mooy te it xam naa ne président Diomaye xalaatam a ngi ci loolu. Ousmane Sonko dafay nit koo xam ne ñu fal nañ ko nii rek, mais ñu bari xamuñu ko ne nitu soldat bu Yàlla yónni la. Waaw, Ousmane Sonko soldat bu Yàlla yónni la, mu war redresser réew mi. Te incha Allahu xale yi am nañ ci ñoom yaakaar, rawatina nag ñu jël sport, culture, jeunesse dénk ko jigéen. Waaw, Ndeye Khady moomu ñu dénk liñ ko dénk, kitaabu naa ci rabu samaatu ma fi ard ne yaakaar nañ, ñun am nañ ci yaakaar ne dina ci def lu ci kenn mësul def, parce que jigéen a gën a ragal, jigéen a gën a respecté heure pour liggéey, jigéen dafa gaaw a dafa jub. Jigéen ñi dañoo jub parce que dañoo ragal. Benn jigéen doo ko dénk lenn loo xam ne xaalis dina ci génn, luub di ca am. Waaw, kon yaakaar naa ne Loolu yaakaar la joo xam ne yaakaar nañ ko ci moom. Promoteur yi nag wàcc nañu. Li tax mu ne wàcc nañu, bokk nañu ci ñi nga xam ne créé nañu emploi, parce que xool samedi ak dimanche bu ne ñaata mbërëy bëre? 40, parce que samedi 10 combats, dimanche 10 combats, muy 40 combats. 40 doomu aadama nag, kenn ku ci nekk war a am lu mu yóbbu këram, nga fay barrière, fay policier, louer stade, fay portier, fay woykat, fay tëggkat, fay microcentral. Loolu promoteur yi, bravo ñoom. C'est rare nga gis promoteur yu mag yi ñuy wax kenn tudde ci autorité lamb. Gaston du tudde ay ministre lamb, Luc Nicolaï waxi noppi, Abdou Aziz Ndiaye waxi noppi, Pape Abdou Fall waxi noppi, kenn Assane Ndiaye noonu, Kanji noonu, parce que am nañu nag sañ-sañ tëgg seen lamb, seet seen nit ku baax ñu pare ne ko lamb ji, mais du ministre yeeg de la ñoom liñ leen di xaare. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen ci anam yëpp nag, parce que doomu adama bu amee jàmm am jàmm, parce que surtout loolu sécurité bi nañ ñu ci dimbali, nañ ñu ci dimbali, parce que ku xiif rek man ngaa def naka sudul noonu. Waaw, ku feebar faju man ngaa def naka sudul noonu. Waaye bu fekkee ne doomu aadama dina am na jàmm ca fa mu dëkk, am na sécurité, bu feebaree faju, bu xiifee lekk ba suur, bu lambee poosam fekk ci wecc du mu mën a faje soxlaam, loolu la leen réew mi di xaare. Waaw.
Yaakaar nga ni gouvernement bi axlu làmb dinañ ci gis seen bopp par rapport ak menace yi jot a génn ci Birame Souleye?
Ji nga menace bi, déggoo li ma la wax, dama ne la Birame Souleye li mu wax moom la concerné. Man bu ko Diomaye waxoon, le président de la République, wala Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy chef du gouvernement, wala le ministre de la communication, ma man cee débattre, man cee wax, parce que lamb jiitu na seen juddu ñoom. Waaw, lamb jiitu na seen juddu ñoom, gouvernement bépp bépp bépp. Te it fi la ñu fekk lamb. Promoteur yi, promoteur a gën a gëm Yàlla ci àdduna, promoteur ak baykat a yem. Xam nga gëm Yàlla mënta weesu nga jël ay centaine de millions, jël jox ko doom boroomu ruu muy dem, te xamoo kañ la Yàlla y nangu ruu gi. Bu Yàlla nangoo ruu gi, mar day tali foo jëm, doo ñàkk la nga yoroon, da ngay perte. Waaw, di créer ay emploi, di jàppale doomu aadama yi. Te it nag autorité boo fi gis say muy politicien, xale yu mbër yii ñooy jël sa, ñooy téye sa sécurité ba kenn du la def dara. Kon lépp luy yàq làmb, état bi dañ ko def. État bi nii nga xam ne noonu lañ leen fale, Sénégal gépp am ci ñoom yaakaar, luy defar làmb rek lañuy def ak luy yokk làmb. Birame Souleye nag loolu mu wax moom la concerné, waaye bu ko nit ñi déggee yaakaar ne gouvernement bépp a ànd wala Sénégal gépp ànd ne làmb nangam lii nangam nangam nangam, déedéet, moom la concerné.
Ku yàgg mere mbër yi dencoon ko doon xaar nekk ministre mu génne.
Mais moom bu yàggee mere mbër yi, mbër yi jàppale nañ ko. Tey bu waxalee Yàlla wax ak yonent bi, dina ne man sama sécurité, waaw, mbër yee ko yor. Waaw, kon kooku loolu mu wax xañ na sax wax bi dafa teel, dafa teel, parce que loo xam ne ñu ngi koy xaar 63 ans bi Sénégal amee indépendance ak léegi, 63 ans la. Waaw, kon bu ñu demee ba nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ay ndaw lañu, ñu jox leen réew mi, yaakaar naa ne am na leneen lu nekk seen xel lu dul yàq làmb. Déedéet, du ñu yàq, yàq ñu làmb de, dañuy defar si làmb, parce que réew mi la ñuy redresser, réew mi la ñuy defar. Moo tax bu nit ñi déggee ni mu waxee, waaw, ni mu waxee, bu leen ko déggee noonu, parce que wax mën naa ñaaw, nga rafetal ko, loo rafetal rek mu rafet.
Mel ni dafay yee ay nooni làmb, parce que dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci réew mi bëgguñu làmb, ne làmb daal contribué wul dara ci réew mi, Vraiment président yi wala ministre yi wala ñi ñu koy tuddee ñooy jël xaalis di ko ci delloo, waaye làmb amul lenn loo xamante ni def na ko avancement ci réewu Sénégal. Am ñoo xam ne dañu jubilé ci kàddu yi ne Birame Souleye li mu wax mooy dëgg, parce que changement lañ soxla te làmb amul njëriñ, dañ ko war a dindi ci réew.
Xam nga loolu ñu koy wax, tubaab yi ñuul yi, tubaab yi ñuul yi bëgguñu làmb, parce que li tax bëgguñu làmb, da ngay dem primaire, jóge fa dem au lycée, jóge fa dem université, ñu paasal la nga dem France jàngi ba yor say lijaasa, ñëw fii ci Sénégal doo mën a am salaire u 500 000. Waaw, mbër mi bëree 100 millions ci benn takkusaan te du mat 5 minutes te mënta bind turam. Boo bindoon danger de mort léegi, mbër romb, parce que duñ ko jànguñu. Waaw, kii yàlla, kii jàngul nag, Yàlla may ko muy am ay centaine de millions. Yow nga jàng ba yëyi këyit, ah, te mënoo am 1 million boo dajale, mais da lay metti. Loolu du ku ko ku ci wax ku ne rek tubaab yi, ci tubaab yi ñu li nga bokk. Mais lamb su aada la ak cosaan. Te it promoteur yi dañoo dundal lamb, mais dundewuñu lamb, parce que dafay sport boo xam ne sport de chez nous la. Boo wëree àddina bépp, Sénégal rek a fi am bëre ak dóor, takkoo gant, solo dara. Waaw, dem ba tubaab bi ñëw di ñu roy si. Waaw, te it maa fi Serigne Touba dafa am lu rëy lu mu def ci làmb. Lii may wax nii, waaw, dafa Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, dafa am lu mu def ci làmb te Sénégal nañu ubbi seen bët xool lii ma leen wax. Di nga bu njëkk mag ñi dañ daan wax naan jigéen lu mu bon bon jur murit mbaa la mbaa mbër. Ñun jël nañ murit lëkkale ko mbër. Serigne Touba ñaanam du tardé de. Ah, comme que nag dañ doon tëkkale murit ak mbër, Serigne Touba def ci mbër yi loo xam ne intellectuel bi amu ko. Waaw, moo tax mbër yi nañu seetaat fi ñuy teg seen tànk, góorgóorlu, xam ne tubaab yi ñu lii bëgguñu làmb. Man day dama koy wax parce que 30 ans ngi nii maa yor micro central, te avant ma yor micro central dama tëggal ay mbër. Waaw, maa doon tambour major Pikine. Babacar Thiaw bu Wokaam laa jëkk àndal, boobu xale laa. Bu daanee rek jël ma ak benn ak mbëmbëng gi ma yor rek dugal ci biir oto bi, ñu wute Wakaam. Loolu c'était dans les années 58, 59, ma nekk boy. Bi ma demee ba nekk tambour major, maa tëggal Pape Diop ci biir làmb Basson, le champion d'Afrique, ki ñu waxoon ne le jeune champion de Pikine est rompu aux techniques et à la lutte gréco-romaine. Sama mbër de préférence man Falaye Balde la woon. Topp naa ko ba Kaolack keroog bu muy bëreeg booy ñàgg ca Kaolack. Keroog maag papaay Lamine Samba mi, bi ñu daanee Falaye Balde, papaay Lamine Samba mi moo ma indaale ci taxem, benn taxi bu ñu daan wax Ariane, moo ma ci indaale, muy Mbasa Mbasa mi jur Lamine Samba. Kon ñun ku ñëw ci làmb, ci làmb nga ñu fekk. Maa tëggal Pape Diop carrière am ba mu jeex, maa tëggal Boy Niang numéro 1 carrière am ba mu jeex, maa tëggal Mansour Diop carrière am ba mu jeex, maa tëggal Balla Bey mi numéro 2 mi, maa ko jëkk a dugal ci làmb. Baboy mi fi mu ne ñeenti kër a dox suñu diggante, maa ko dugal ci làmb, maak Thierno Ndiaye. Waaw, kon ku def loolu ci biir làmb, yor micro central pendant 30 ans, ku ñëw ci làmb ji rek ci làmb nga ñu fekk. Làmb nag du Birame Souleye moo ko yàq, mënu ko yàq. Buñ ko déggee ni mu ko waxee, nañ leen seet ne moom buñ ko tuddee làmb, man ne bu ma kenn tuddee làmb, waaye moomul ministre yi. Ah, te it kenn ku ci nekk nag, politiciens yi, kenn ku ci nekk rek làmb jàppale na la ba nga àgg fi nga àgg. Moo tax daal man loolu du ma ci wax, parce que li waral du ma ci wax, du ma ko blâmer, du ma ne li mu wax du yoon, mais daal promoteur yi ñoom kitaabu naa ci rabu samaatama fa ar ne faale wuñu ministre, parce que kuy génne ay centaine de millions, am na loo denc, am na loo yor.
Loola ñuy investir ci làmb ji, mënoon nañ koo liggéeyee beneen liggéey di ca am lu ëpp sax li ñu am ci làmb ji. Mais un bon Sénégalais danaan lii laa liggéeyal sama réew, waaye du ne lan la ma réew mi liggéeyal. Promoteur yi nag ñu ngi liggéeyal réew mi, voilà.
D'accord. Alors dañuy ñëw nag ci sa doom Fadam, Fadam 2. Gis nañu ba kàddu yooyu ñëwee, dafa def sortie, moom tamit def benn live ne daal wax dëgg neex Yàlla tegginewul Birame Souleye yëkkati kàddu yooyu. Mais Fadam, dañu gis bi mu jëlee défense bi ba léegi coow da koo topp, ndax xale yi ñi ngi koy TikTok, di ko montage, di ko vaar, wax ci bari am ñu ne daal vraiment Fadam waru woon jël défense bi en tant que mbër koo xamante ne ancien lutteur la woon. Ndax tey vraiment défense boobu mu jël, da nga koy critiquer comme sénégalais, wala pour yow loolu moo nekk vraiment norme yi nga xam ne war na ko?
Fadam, li mu wax dara new ci, mais nañuy moytu micro, parce que ñetti waxkat rek a am. Ñetti waxkat: ki ñu waxloo, ki war wax ak ki wax war. Ki ñu waxloo, bëgg-bëgg ko waxloo lay wax mbaa dootul wax. Waa ki bàyyi métier yëpp, choisir bëgg a nekk waxkat, na seetlu la muy wax ba bu ëllëgee mu bañ caa jëm naan ngeen jéggal ma. Ñun ñi wax war nag, nañu seet luy defar te du yàq, luy ñaw te du xotti, waaye lu tegu ci siratikal mustaqim, luy dëgg, ndax la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice. Kon yaakaar naa ne Fadam xale la bëgg làmb, te it dafa am doomu aadama yu bari yoo xam ne ci làmb ji la ñu yaakaar. Waaw, làmb ji ci la ñu yaakaar, ci la ñuy fore lu ñu yóbbu seen kër. Ku mel noonu nag, bu wax ju mel ni amee, mën naa kalaate, parce que danaan ñi dañ may yàqal li ma. Voilà, nañuy moytu accident wax. Xanaa xamoon ne wax day accidenté? Waaw, wax bu accidenté, buñ ko constaté, bu verdict ba génnee, xam nga lu muy doon? Réccu. Ku wax lu bon réccu, ku wax lu ñaaw réccu. Nañ leen di tegginal sunuy wax, di seet, di seet nag lii dëgg ñu di ko wax. Bu ne tëll rek ñu ne dama na Birame Souleye li mu wax moom la concerné, mais Sonko wax ko, président de la République wax ko, le ministre de la communication wax ko, kenn sant ko ko mu wax ko, mais idée boppam la wax moom, parce que loolu lépp xër gu ñu xër ci réew mi bëgg koo defar rek la.
Jàpp naa ne défense bi mu jël, loolu mooy yoon, parce que du Birame Souleye moo war a taxaw di wax parrainage ak yi mel, ndax moom énergie lañ.
Loolu la Fadam gis. Dafa am koo xam ne bu ko waxoon tey, ñun ñii nga xam ne ci làmb la ñu ne, ñëpp ci làmb la ñu fekk, kon ñun ñoo koy jëkk a wax. Ah waaw, bu fekkoon ne ministre des sports a ko wax tey, kon di nga ñu dégg ñun ñu, parce que ministre des sports daf ñoo fekk ci biir làmb ji. Mais Fadam, nee naa la erreur de communication la rek. Waaw, mais Fadam li mu wax dara ayu ci, waaw.
Waru woon a tontu.
Waru woon a wax.
Bu tontul woon, duñu ne vraiment làmb amul ku koy defar, parce que gis nañu moment boobu moom rek moo sacrifié wu, moom rek moo génn wax. Ñëpp dañu toog mel ni que ñemewuñu Birame Souleye, waruñu ko mën a tontu.
Yi nga loolu la gisee, moom noonu la gisee. Moo tax toujours ki ñu wax loo ak ki war wax ak ki wax war. Waaw, moom dafa jóg bëgg nekk waxkat par force. Kooku na seet la muy wax bu, parce que wax bala nga ko wax, seetal ne bu wax bi génnee nan la ko nit ñi déggee. Ñii déggee xalaat bu ñaaw ñoo tontu Fadam, mais ñii déggee xalaat bu rafet dañ naan mais li mu wax dëgg la. Ah, moo tax daal nañuy moytu micro yi. Waaw, di ko moytu am na solo trop, wala boo ko mënta moytu itam, ba bala ngaa wax, parce que xel bu la ko Yàlla mayee dafay dawale sa sam xel boole ko sa wërsëg muy marchandise. Xel nag mi gën ci xel yi, balaa wax na xalam. Xel bu xalamul du xelaat. Waaw, xel Njaga Mbay woy na ko, xel dafa war a xalam, xelaat lu jiitu wax bi. Waaw.
Ban tontu nga indi ci ñi nga xam ne profité nañ ci occasion bi ne vraiment làmb dafa xaraam?
Lu ñu war a tere la ci réew mi, parce que tamit bokkul ci loo xam ne dafay yar suñuy doom. Maanaam ci gàttal dañu ne làmb dafa xaraam, bokk na ci loo xam ne dañ ko fi war a.
Ñooñu ñëpp soxor a tax ñu di ko wax. Tey sëriñu xarxa fuufa yi, ku ci mbër seeti moom rek ngay ñaan. Bu ñuy wér sax dañuy wér naan yàlla na mbëri ñëw. Waaw, kon ñooñu man seen wax duma ko teg fenn. Waaw, aussi nañu seetaat ne làmb dafay facteur de développement, ñi ciy jariñu dañoo bari. Man naa toog bañ a dem làmb ja léegi, du ma tee dund, du ma tee faj sama soxla. Ah, te 30 ans ngi nii ku ñëw ci làmb, ci làmb nga ñu fekk. Moo tax bravo Pape Sarr, maa ngi koy félicité bu baax. Sànq, waaw, sànq la ma woo, mooy tëgg samedi bii di ñëw ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Mais daf ma ne ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk Pikine ñëpp, yaay sunu kilifa. Damay tëgg nag, mais bu ma sañoon cër bi nga am ci làmb nga ñëw yor micro central ànd kook sa rak Pambaay. Ma ne ko day boo ma boole woon ak keneen du ma ñëw, mais Pambaay xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu ma jox cër la, parce que di nga la dignité augmente la valeur d'une personne. Barke Seydina Mohamed, doomu aadama na valoriser boppam bala mu valoriser kenn. Man dama bëgg sama bopp, waaw, parce que dama xam fi ma bokk. Xam fi ma bokk boobu nag mooy bëgguma wax lenn loo xam ne damay génn ñu di ma saaga. Mosoo dégg ñu saaga ma. Ah, te ay doomu aadama ngi wax ñu di leen saaga, mais yooyu doomu aadama day rafetal kàddoom, doomu aadama day xelaat bu waxee ba pare nan la ko nit ñi déggee. Mais gis nga li ma la mën a wax, wax la ko mooy tubaab yu ñu lii bëgguñu làmb, bu ñu sañoon làmb du am, parce que ñoom ay dof sax lañ teg mbër yi. Waaw, mais ay dof lañ teg, waaye mais mbër mi man loo manul. Ah, léegi ñoom intellectuel yooyu di topp ci ginnaaw xale yi di daw, xale yu jigéen yooyu ñuy topp seen ginnaaw di daw, ñooy daw ci ginnaaw mbër yi. Mais loolu nag du leen neex. Ah, billaay du leen neex. Ah, moo tax daal mbër yi ñii ñuy wax VIP, muy ba muy commencé ko ci le roi des arènes, parce que lépp looy jiite, lépp looy wax, da nga ciy jiital ki jiitu. Waaw, boo jiitalul ki jiitu rek dal di juutu yow. Waaw, moo tax muy Modou Lo, muy Balla Gaye, muy Gris Bordeaux, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Lac de Guiers, muy Tapha Tine, muy Reug Reug, nañu muy Siteu, parce que Siteu ñëw na par force seen kaw te dara may ko ko lu dul fulla ak fayda ak ñime. Waaw, parce que mbër mu ragal nag booy boo génn làmb ji, parce que ay centaine de millions buñ ko tegee léegi, la ilaha illallah, moom kay xanaa nga rey ma rek, waaye lépp lu ma man pour daan la dinaa ko def. Waaw, mi ngi noonu.
Ci mbër yooyu nga tudd ñëpp, dañu bokkoon ci ñi demoon ci audience su palais bi nga xam ne président Macky Sall woote woon na ko. Gis nga polémique bi mu juróon, ñu ne daal mbër yi ku ci nekk da nga ut foo far. Jàpp nañu ne nag een boobu la Birame Souleye tee ba tey mu indiwaat ko pour ñu tëj ko.
Dama ne président de la république bu fi toog bu ne ku mu woo nga wuy si ko. Waaw, président de la république bu fi toog ci réew mi, ku mu ne soxla naa la, foo jaar ñëw. Senghor amoon na yéeney tabax arène nationale. Abdou Diouf amoon na yéeney tabax arène nationale. Fii projet boo fi gis ci loxoy Ablaye Wade la jóge. Arène nationale ak pont yeeg lépp projet Ablaye Wade la. Mais ci nguuru Macky Sall la Yàlla dogal ñu teg première pierre ba mu inauguré ko. Kon kooku noonu mu defal làmb ba waa làmb, parce que làmb bu ñu masaan dem Demba Diop ñu dàq leen, bu ñu masaan dem Iba Mar ñu dàq leen, bu ñu masaan dem Assane Diouf ñu dàq leen. Waaye léegi bu ñu demee ba am suñu yëfi bopp, kooko ñu ko defal, bu wootee ñu wuy ji ko, bu wootee ñu wuy ji ko. Mbër yi defuñu dara, mbër yi liñ def président de la république moo woote.
Ñu ñëw déglu président de la République. Est-ce que milliards yi mu leen waxoon ne leen dinaa leen ko jox ngeen kenn muy promoteur yi, kenn ku ci nekk am loo yor, jotuñu ci, wàcc na. Ah, ñeneen a toog léegi seen moyen bopp, ñoom seen xaalisu bopp. Ñime mën a bëre ànd ak mbooloo. Waaye mais ku garab ca kaw lay fekkante. Ah, Modou Lo guddul rëyul, mais tey mooy le roi des arènes. Kum fi daanul, Balla Gaye rek la daanul, mais kenn ku ci nekk ci ñoom taxaw nga ak moom bés boo xam ne yaa koy guy, yaa koy ron. Mais xoolal li mu bëreeg Double Less kii Bombardier, ku ragal mënu ko. Ah, ku ragal mënu ko ci poids bi mu yor ak Bombardier tiim ko, ma mel ni sama sët bu may mooy bëreel, ndax guy ko ron ko. Mais xoolal na mu ca génne ak jom. Loolu mooy làmb. Lii na nga xam ne tey xale yi jóg nañu an yéene ko làmb, loolu du dal làmb, parce que ñun ñëpp làmb lañ fi fekk. Waaw, bi Double Less bàyyi ñoom Balla Gaye mii di ñëw Ndakaaru fi la ñu fekk, li ko def mbër xam nañ ko. Voilà, kon yaakaar naa ne lu bare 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 boo ko fekkee ci làmb, ñi nga xam ne ñoo jóg, parce que di nga maison du parti PS bi, Falaye Baldé ko tabax. Falaye Baldé bëre samedi daan, bëre dimanche daan, bëre altine daan. Loolu ñu daan dajale, moom lañ tabaxe maison du parti PS. Kon Mbaye Gueye daan na Robert bët set, mu ñëw Sandaga, Senghor di génn, le président de la République di génn, ñëw ba ci jëwee Alaaji Malick, mu gis mbooloo mu bari. Senghor taxawal cortège bi ne lan la? Ñu ne ko le champion Mbaye Gueye moo ñëw nii Sandaga. Mu ne bàyyi leen ba Birame Souleye lii mu wax moom la concerné, mais jógewul ci làmmiñu président de la République, du le premier ministre, du le ministre de la communication. Moo tax nit ñi nañu dalal seen xel, xam ne wax bu ñaaw baaxul. Nit mën naa wax juum sax, nga jubbanti ko, wala nga wax ko wax bu yaru, mais saaga ak kenn du ko def nit. Waaw, humilier doomu aadama bi la. Te réew mi baaxoowuñu loolu. Réew mi li ñu boo déggee ñu ne Sénégal réewum teraanga la, dama ne suñu bokki lébu yi kenn gënu leen. Xam nga lu tax? Bi Ndakaaru amee, amul woon, bi mu amee buntu kër, dafa amoon ay buntu sarale. Kër gu ne da ngay fokk buntu, bu la neexee dugg ca kër gële, man ngaa dugg ci kër gi di dugg ci kër gële ba génn koñ bi. Xam nga lu ko mag ñi defee woon? Boo leen fekkee ñuy xewlu, ñu ne la kaay xewlu, boo xiifee ñëw lekk, boo guddee boo amul foo fanaan ñu abal la foo fanaan, boo yàggee ci kër gi ñu jël seen rakk wala seen jarbaat mbaa seen doom may la. Kon bu Ndakaaru yaatoo, lébu yi la.
Jukko jooju Lébu yi yoroon nag mooy jukkoy làmb. Waaw, làmb ku ñëw rek mën nañ laa boot ci kaw nag yar ak teggin. Waaw, voilà.
Jërëjëf père, merci beaucoup. Kon ñu ngi lay sant bu baax, en tout cas di la remercier, di la jéggaluwaat ci sa temps bi nga xam ne jël nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ndax bari na yitte yoo xam ne war nga koo doxi, waaye ci sa mbaax ak sa woyof tax nga daal di ko ci xajal. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom gën la fay bàyyi ba xam-xam bi nga xam ne am nga ko nga gën koo mën a wasaare ci askanu Sénégal. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak lan ngay dénk Siteu ci lu mu war a yokk ji ci combat bi nga xam ne moo dox ci diggante moom Modou Lo.
Jërëjëf maa fi maa ngi lay ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp nag, Yàlla defal leen jàmm, rawatina nag yow, parce que ji nga lépp looy liggéey, boo amee amour ba am ca réussite. Nit ki bu dee liggéey dara, da koy day bëgg la muy liggéey. Bu bëggee la muy liggéey rek, dina ca def lu doomu aadama yëpp gis. Siteu nag, li ma am pour wax ko mooy mbooloo mi nekk ci ginnaawam bari na, na fexe ba entraînement am mu gën koo yokk, parce que Modou Lo bukkib timis la, boo ko daqee sa gétt bul nelaw, day dellusiwaat. Boo xoolee ni mu duggee Pikine rek, ah, nga xam ne Modou Lo saay-saay la, te dafa aay ci pied droit, dafa aay ci pied droit. Ama Baldé pied droit lay jiital, Eumeu Sène pied droit lay jiital, Boy Niang pied droit lay jiital. Kenn ku ci ne gis nga na mu la def. Te Siteu bu ñëwee pied droit lay jiital, jàkkaarloog moom. Na fexey ba la daan Ama Baldé nag, daan Eumeu Sène, daan Boy Niang, ku mu mënta daan amul. Mais yuuxu mën naa jibe itam fuñ ko foogewul de, parce que mbër mu ndaw moo fiy jële mbër mu mag. Mbër mu ndaw moo gis mooy folli mbër mu mag. Kon loolu daal laay tàggoo, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér, defal la jàmm, ubbil la nag samay buntu yow itam, parce que sama doom nga. Saa yow ma soxlaa rek, ci kattanu Yàlla ak yonent bi, woo ma. Bu ko defee ñu toog waxtaan, ndax Yàlla jàppale leen, parce que ñun loolu rek moo ñu dese. Ñun li ñu dese mooy dañ ne un vieux meurt est un bibliothèque brûlée. Waaw, mag bu dee rek lu baree baree bare bare yóbbaale na ko. Bu ñu sañoon nag, bala ñu fay jóge, li nekk suñu bopp ak li ñu fekkee, ñu wax leen ko ba bu ëllëgee bu ngeen koy wax du ngeen ca jóg. Jërëjëf, maa ngi lay ñaanal Yàlla, merci.
Jërëjëf, merci beaucoup, di ko remercier bu baax a baax. Internet yi yéen tam ma leen a jaajëfal. Tey ma dalaloon rek suñu papa Ñoxo Baay, comme ni ñu ko waxee rek, ay waxtaanam day am solo ba tax dañuy bég lool ci di ko dalal ci suñu rédaction, di ko sant bu baax, jaajëfal ko, sant Maysa sama caméraman, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen daje. Jërëjëf.